Masalik ngoog boo xool ko def na makaarimal axlaaq Jékki-jékki rek mel ni maa ngi Tuuba. Yàlla xam na ko. Li Yàlla jàngale yowmal xiyaam ngi nii. Naaj baa ngi tàng jër, waaye nit ñi yëguñu ko. Waaye mu ni lu doomu aadama di wut àdduna cofee la ko gën. Wal hubbu yaxtaribu la zaaka bil alami. Mais lépp ak cofeel. Nit ki loo ko jox ci ak bëggam la ngay def.
Ah, kii moom sama fay, macha Allah.
Yow moom du ma la, yow moom du ma defal, ma lay defal damay gàcceel sama bopp nit day def. Gis ngeen noonu caméra bii ngeen gis, Mame Mansour Sen TV mooy ki koy def. Jàkkaarloog ni Massalikul Jinaan moom rek nag moo ko am ci journaliste yi. Ñu may ko yaatuwaay bi nga xam ni mu ngi ci kaw. Ñu ne ko ku dul yow doo fi yéeg ngir sa liggéey ak sa njàmbaar gi nga am fii ci Sen TV. Waaye boo demee Makkatal Mukarrama, dëgg ja ngay wane, dara ñorul la lu dul diine, dara ñorul la lu dul islam. Bu ngeen fàttali ko Makka daawaat ci jéeg wala daaw, ngeen xamul ñaata doomu aadama ñoo nelaw. Mansour Diop rek moo jël sañ-sañam, kenn fayu ko, di joxe information yoo xam ni jamono jooju kenn ku ne bëggoon ko ko jot. Waaye waxam ji international daal dina na dem, ñu génn àdduna xam na ko, te ñëpp ñu ngi doon daw ngir moytu fa dee ga am. Waaye loolu ko indiwaat tey biir Massalikul Jinaan. Mu ngi nii, jumaa ji moom xam na bu baax a baax, dem na Medinatul Munawwara, demati demati, gis na jumaay Medinatul Munawwara, yéem na ko ngir taar ba fa am. Waaye li tax yéem gi yéem ko mooy der bu ñuul a waral lii, nit ñi ñuul a waral lii. L'islam dañ cee xeeboon nit ku ñuul, ba Bilaal mi daan noddal Moustapha daf ko ci daan saboot. Waaye te yaakaar naa ne Bilaal bu jugoon fee mu tëdd, xool lii, xam ni kenn na ko def ci njabootu yonent bi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Waaye gis nga sët yi daal koy doxal ba lii taxaw, alxuraan daal di feeñ: wallazina amanu wa tabaatuhum zurriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim zurriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay'in. Sëñ Mansour Diop a ngi nii toog, gis ngeen di ko jël nii, tabarakallahu, mu daal di leer lool. Waaye gis-gisu nit ñi sax ak gis-gisam du ñu benn. Moom xelam fi mu toll nii ma nga Medinatul Munawwara, mu jàkkaarloo pour Israël vers zone rouge bi, mu gis xadra yi ci kaw, sofra yi ci kaw, gis manaabir bi ni mu mel, te mooy soroor yi, juróomi soroor yi. Wa kam rafaata manaaraati shariati, kam ahyayta sunnata xayrul urbi wal ajami. Mu ngi noonu, tabarakallahu, ngeen xam ne dëgg rek koy dëgg. L'islam pour réew na tey, boo bàyyee xel, première juma bi taxaw ci l'islam, ña ngi ko def foofu ca Quba. Njool Màkka daal di ko julli ak 100 jullit, ànd ak ñoom dugg Medinatul Munawwara. Waaye gis ngeen tey Yàlla fayee na ko jumaay Medina. Waaye ku tedd ki bi mu jaaree fii jëm ca Tànjal Jóob, geesuwul ku ni ko mbaa ku ni ma, moom rek ak nit ñu xees, ñu dugal ko fu metti lool. Yàlla ni ko loo bëgg? Mun ko afawtu anil aadaai turran. Baale googu la ko Yàlla may tey. Mboolem karawu tubaab bu ko jiitaloon ngir xeex ak moom, Yàlla soppil na ko ko jëmm. Tey nit ñaa ngi nii, li ilaa fi pël, Qurayshi naar, ilaa fi olof, rexlata séeréer, sita i lawbe, wa seyfi tukulóor, fal yaabudu bambara, raba haza joola, bayti tubaab, alazi malgaasi, at'amahum xaasinke, min jo'in njaago, wa amanahum soose, min xawfi séeréer, sóoratul koroboro, ñëpp fees nañ tey ci jumaay Masaalikul Jinaan.